Ma egg ci benn bay boo xam ne daf ne hafistu zikrallahi billahi alhafiz. Dama tollee ci bay boobu, amin ni ma woowaat na ma ne ni ma neel sama papa ko ma nanga ma ci nanga ma ne ko hé hé bayit wa dafa am baa billahi alhafiz. Ma ne baa bi yow kii la bind daf ne buy bind araf di jaay, kon xañoo ci dara. Kon ngóor si bu mu am déception, ñu nit benn kelee ko naroon a daal ñu xàjjale ko, xam nga baa ñaar la, ñu def ko ñaari jël, ñu ni kee daal, ñu ni kee daal, ba mujj ñu ne ko daan bi jox nañu ko. Te man déet, loolu daf maa traversé. Man du ma ñaan ci yooyu, dama naan la defal nii, moom laa daan defal Moussa Bagui. Vraiment maam jàmbaan ba mu ñëwee dama koo wax ni ko dama jàng crochet droit, boo ko jàngee ba mokkal ko, bu arbitre bi soufflé bu ko dal, waaye fexeel ba crochet bi na dal, bu dalee day jeng, du daal waaye day jeng, te bu jengee day gàjjala, te bu la songee boo wàccee da ngay am mot.
Cey mbër mu mag mi ah barke Cheikh Ahmadou. Loolu la def maam la
Mbacke Balla, loolu moom nekk ci téere yi. Mbacke, loolu moom nekk ci téere yi. Loolu moom.
Tedd ci waajal bi may waajal, loolu yëpp li ko waral lay loolu nag mooy judo, mooy karaté, mooy leneen ak leneen ak leneen. Maanaam bu la bëggee liggéeyloo da lay boyal, ngay xam lépp di zaahir di ko maîtriser ba mu soog ko mu ne la nacc, ba mu soog ko mu ne la nacc nag ngay lay liggéey daal, yooyu yëpp féete la
Jërëjëf Mbacke. Mbacke daal.
Sukori muy champion, sëñ bi ni ko, sëñ bi toogloo ko ci poids bi, bàyyi ma ko nett mbay di hésité, mu ne ko toogal sëñ mbay, amul solo, ndigal la mu toog. Sëñ bi fàtte ko di wax leneen, te fekk Mor Nguer war a bëre man. Bàyyi may nettali, nee na ma ne ci sama xel: waaw, sëñ bi dafa yëgul sama poids bii, poids bii ma toog, yëgul poids bi ba noppi di wax yeneen, ndax Mor dafa nar a am defet ak yooyu. Nee na sëñ bi tontu ko ni ko: sëñ Mbaye, du mat minute li ngeen bëgg ngeen am ko.
Ousmane.
Ba arbitre ba soufflé, maa nga dóor ko, defe ni kaaw na, mu song ko, mu jooy la moom pàdd ko mu daal. Mbay na ne bëre ba 45 secondes.
Loolu nag li muy tegtale.